Jaajëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee mbokk yi, di leen kontaane mbokk yi ami internet Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne ak yéen, di bëgglante ak yéen. Mbokk yi, tey ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy Diamaguène, ñëw seet si Pimpi, ñëw seet si waa dëkk bi, waxtaan ak ñoom. Pimpi, xam ngeen ne bu ñu ko tuddee xel dina dem ci Siteu, xel dina dem ci Diamaguène. Gars yi waxtaan ak ñoom, xam nga ci combat bi nga xam ne moom la ñuy waajal digganteem ak ñoom ak Modou Lo, ci combat yi nga xam ne Diamaguène ci la jëm, parce que actuellement tey la jeudi, vendredi, samedi, dimanche, Liss Ndiago mi ngi jëm ci combat digganteem ak Zos. Bëgg nañ ci waxtaan, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ak ami internet Zarak Vision yi leen di seetaan. Wax naa leen ko, Diamaguène la, ñoom nee nañ fii la pënd bi wuuree. Tey la tey nag borom dëkk bi moom la ñu toogal muy Pimpi, ñu bëgg a waxtaan ak moom, seq ak moom waxtaanu làmb, seq ak moom actualité, seq ak moom ci li nga xam ne moom la ñuy bëree muy combat royal Siteu ak Modou Lo. Dama koy siyaar di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet yi lay seetaan. Pimpi, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Nga di leen fay yéen ñëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, di wax jaaraama Cheikh Ibrahima. Ñun lii lañ xam.
Café aja naanal day naturel, noonu la demee.
Ñun lii lañ xam, café Touba. Barke Sëñ Touba. Billaahi. Dégguma nga ni.
Waaw, ma ne maa ngi lay siyaar di la bëggee, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki ami internet.
Waaw, di leen fay ñoom ñëpp, di fay doomu aadama yëpp, ku lu doomu aadama, ku lu jullit, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, may sa biir Kumba Fall. Waaw.
Waaw.
Ñun ñu ngi déglu rek.
Tey ngeen jëm ci combat yéen ak Modou Lo, mais balaa ñuy dugg foofu da ngeen a jëm ci combat boo xam ne jour ji mooy deux, muy Liss Ndiago ak Zos. Coow li nag bari woon na, mais combat bi léegi pund ba wuri. Combat boobu waa Diamaguène naka lañ ko fas yéenee abordé?
Waaw, ñëw na ba noppi, li suñu deret la. Koñ bi la dëkk, yaa ngi xoolu jàmm gën nii. Bañuñu loolu.
Ok.
Suñu rakk la, suñu deret la. Combat boobu day dem daan Zos vite fait. Waaw, booy yi ne si média bi de làmmiñ ñoom far force dañuy bëre ak moom. Waaw, mënul ñàkk.
Mais ñu gis coow li dafa bëri, muy war a bëre ak Zos, mais mook Ada Fass mel na ñooy bëre.
Ñun xale moo coow loo ñu bindee. Looy coow coow ñuy gën a sori. Waaw, ñun ragaluñu dara, ñun jàmm gën si kaw mbaaw fi lañ dëkk, te li maam jaara fi lañ juddoo. Bàyyiwuñu xel lii daw lépp.
Ok.
Li ne suñu kanam la, ñooñu mbër yu ndaw la ne boo yooyu ñuy wax noonu.
Waaw.
Far force ñu bërëg liis.
Ñoom Ada.
Waaw.
Mais lu tax Ada mu singali Diamaguène tegal leen badar bi lan la?
Jàmm gën boo bëggee bës far force nga singili leen.
Ok.
Koo bëgg a gis ni mu am tourni, doo dégg mu wax beneen gox.
Waaw.
Waaw, ndax fii li fi yàlla def nekkul si beneen gox, fii rek la am. Jàmm gën ñëpp a bokk ndey ak baay.
Ok.
Koo laalee kii laal nga kële.
Ok.
Waaw, ñun moom bul laal ay laal laalaaka lañ.
Waa Diamaguène.
Barke sëñ Touba, si lañ ñun si lañ juddu baay. Ñun li ñuy wax ragaluñ ko, ñoom xam nañ sax. Ñi seetaan loolu sax ñoo la ko gën a xam. Soo bëggee wax nii wala nga bëgg nit ñi xam la nii, par force nga wax si jàmm gën.
Waaw. Problème mu Ada ci Siteu la woon, la démarré woon, di wàcc di wàcc ba tey Siteu jël Modou Lo muy war a bëre ak moom ak guy gi. Coow li ñëw ci digganteem ak Liss Ndiago, mu mel ne moo Diamaguène dafa mel ne dafa am lu ñuul ci suuf.
Liss mooy moromam, kooku Siteu du moromam, moo tax duñu wax si moom. Du tudd Siteu sax di wax Ada Fass, déedéet. Booy boobu noonu moom xam na moom bu baax.
Moom Ada.
Bu wér.
Dafa am fu ngeen mës a daje wala?
Daje nañ, daje si fu ne. Seen bi moom bu jëlee takk ni rek moom ko takk, sama du ma takk seen man. Ñun lii lañ xam njël.
Ah.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, li ma la koy du dañ téere laa lay wax.
Ok.
Barki alxuraanu karim. Adduna bi boo koy seetaan.
Waaw.
Ñun amuñu sens intérêt, fu ñu bëgg a teg suñu tànk dañ ko fay teg.
Dox dem.
Waaw. Fu ne la ñuy jaar guddeeg bëccëg, duñ dox bëccëg nag, guddi la ñuy dox.
Guddi di patrouille.
Waaw.
Ah.
Barki Serigne Bamba Mbacke, fu ñu bëgg a dugg suñu bët yi, luñ bëgg a jëli ji dañ koy jëli ji, luñ bëgg lijjanti dañ koy lijjanti. Nit mënu si dara, xanaa yàlla suñu borom.
Mais Ada est-ce que ragal na, est-ce que tappe na Ada?
Waaw, loolu da ngay bàyyi na ba mu bëreeg ñooñu noonu ay moromam ba mu laal liis.
Ok.
Dina bëreeg booy far force ndax dugg na si cour boobu noonu. Ñun du ñu wax benn litre bu mag la ñu am muy Siteu.
Waaw.
Boo yooyu ay mbër yu ndaw lañ.
Ok.
Nañ yem si cadre boobu, ay vidéo mbër a ngi nii borom martu yi.
Ah.
Lan moo tax ñu koy daw duñ ko jël?
Vito borom martu yi.
Waaw, xam nañ ko.
Ok.
Duñ ko laal.
Duñ ko jege, xam nañ booy bi ay martom la yor.
Tàng ñàng la xanaa.
Barke fii la juddoo. Tàng ñàng yi boo ko déggee fii lañ ko ñan ñi koy wax ñëpp fii lañ ko jëlee. Ñun suñu wax la gars yi di jël di.
Solo nga jàmm gën la.
Barke alxuraanu karim. Yow li ngay gis yëpp muy xew ci làmb lu fi xew lu ne si jàmm gën la soxe ko.
Mais Grand Yoff dama leen dégg ñu naan tàng ñàng day lakke.
Waaw, mais ñooñu ñun suñuy deret lañ, ñooñu ñun ak ñoom ñoo far, xamante nañ bu baax. Ñoo bokk gem bi, gem si biir gem la. Yee, noonu la demee.
Mais Liss Ndiago combat bi dama gis ne waa jàmm gën dañ koy yombal quoi, dañuy jàpp Zoss duma ko daan ko, est-ce que noonu la war a demee?
Waaye Zoss da koy jox li moom. Booy bi da koy jël. Sarax ndongaam mu bañ mu jël ak dooleem.
Fo xorti far
Boobu day xaar. Waaw, Zoss day def ndànk na bàyyi booy bi mu dem. Dafa am booy yi nekk foofu di rëy làmmiñ.
Parcelle.
Xamoo leen.
Gamer bi ngay waxal xanaa.
Kala si kan Modou Lo?
Non.
Kan?
Kan ngay waxal? Parcelle ngay wax wala Fass ngay wax?
Man parcelle bu ma fay dugg, ki ma amal, ki lekk sama contrat laay waxal, ki lekk sama avance.
Dinañ ci ñëw, mais Zoss dafa am benn mot bu ko Liss di wax chaque jour mu koy déranger, mooy boo ci tegee sa loxo dama koy dagg.
Waaw, gars yi ni loxo yi dagg yëpp bëri na de.
Ñu koy confirmer.
Du benn loxo boobu, loxo boobu mujjee dagg sax.
Ah.
Waaw, wow, loxo boobu mooy mujjee dagg, loxo yi gars yi dagg bëri na de. Barke sëñ waaw, foofu loxo yu bëri jaar na fi. Waaw, li ma la wax du dañ de.
Mais Zoss Liss Ndiago ñu wuree ci bëre, gisoon ne Zoss mun na am dara foofu.
Waaye bàyyi ma waay, ñooñu ay paa yu màggal lañ, dama la nga wax la ñu dem tëri xaar nañ bàyyi booy mu dem. Booy yi nekk si wet gi di rëy làmmiñ ñu war a bëre, ñoom xam nañ seen biir.
Di wax.
Booy boobu noonu di wax noonu mbaraj mbaraj tous moom ne ko mu lekk avance booy bi.
Mu jël ko.
Waaw, ve mbër a ngi ñëw egsi na ba noppi, nañ lekk avance booy. Waaw.
Macha allah. Liss Ndiago di sa rax, noo koy jox pour lu mu waajee ci bis bi?
Liss na ànd ak dal rek, comme noonu ma la waxoon rek. Barki démb bëri na fi, ñun gis nañ.
Waaw.
Booy bi ñun xam nañ qualité am, xam nañ capacité am.
Woon na de boobu.
Non, ñun ñoo ko yar, suñu kanam la juddoo. Yee.
Ok.
Barki sëñ Touba.
Mais combat bi mu mujjee bëre, ñëpp nañ ne combat boobu noonu Pokola Baldé moo ko ëpp doole. Combat bi est-ce que li nga ko gisal doy na ci doole?
Ñun déggoo mi, ñun doole yéemuñu. Ñu judd si doole. Tërëng ngay wax ñu entraîné ñoom ñëpp.
Waaw.
Mais doole yàlla rek ko am.
Ok.
Yee, noonu la demee quoi.
Ok.
Ñoom dañuy def ndànk, mais dama ne nañ bëreeg booy yi.
Ñu jël booy yi.
Waaw.
Loolu nga gis.
Barki sëñ Touba, ay liise ngi fi, booy yaa ngi fi, ñoom Vito mbër, ñoom ñëpp.
Waaw.
Nañ jël booy yi.
Mais est-ce que ñoom ak booy yooyu tolloo nañ?
Par force tolloo nañ doole. Nga naan man nii, xanaa yow gisoo booy yi, booy màgg nañ de.
Màgg nañ.
Barki sëñ Bamba, ni ñuy bëree nii booy yi leen ko dàq 10 000 yoon.
La ilaha.
Nañ lekk avance booy.
Macha allah.
Waaw.